Maaleykum, bienvenue sur ma chaîne YouTube, bienvenue sur Sois belle avec ton voile. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Mbaa yéen a ngi am jàmm? Man maa ngi sant Yàlla bu baax, macha Allah. Ñuy dalal ak jàmm bu baax suñu nouveau abonné yi, di leen wax ñu dalal ak jàmm fii nga xamante ne ni mooy biir Sois belle avec ton voile. Comme nuñ leen ko baaxoo di amee lekk chaque semaine, di leen présenter de nouveau turban wala hijab bu ci mënti doon rek. Tey jii nag bi lañ leen indil nga xamante ni fii Sénégal ñu ngi koy woowee musóor carton, am na aussi ñu koy woowee Zahra Scarf. Moom lañ leen di présenter tey dans tous les détails ak montage yi nga xamante ne ni mën nañ ko cee def pour mu mën a adapté wu su fekkee dañuy muur wala aussi dañuy def tagal rek daal di bàyyi noonu, incha Allah. Voilà, ku bëgg a defar Zahra Scarf bi nag, lii lay soxla: carton. Léegi carton bi nag day gudd ba mën a dem ci angle. Comme exemple, su ma ko tegee nii, day ñëw ci bordure yëpp, genre day mën a former chapeau bi. Après, man tey chantum la utiliser. Voilà, ku mu neex aussi mën nga utiliser col wala musóor, ça dépend rek loo am rek bëgg ko defee. Matière bi na taxaw rek. Voilà, léegi dangay jël carton bi nga teg ko nii, nga plier. Voilà, léegi lii ñuy desal fii moom moo lay permettre affaire bi su teguwee def genre chapeau, loolu moom mooy couvrir diggu bopp bi. Voilà, l'objectif donc, c'est de faire comme ça. Je pense que vous voyez là. Defar nii. Léegi dañuy def essayer def montage bi, su ko defee ngeen xool différents manières yi nga xamante ne mën nañ koo tegee. Mais lii moom mooy base bi. Carton bi daal di dugg ci lii bi normal, servir leen comme bande nii. Li moom mooy base bi.
Naan ko day njabara Seydina Muhammad. Fanaan na ci xuntu yonen, fanaan na ci ay doj, Seydina Muhammad, ànd ak Ababakar, lu nekk nuy daj. Noon yaa ko génne yonen Makka ngir bañ diine Seydina Muhammad. Bi isni rabbihi yonen, yonen la dem Madina Seydina Muhammad. Fanaan na ci xuntu yonen, fanaan na ci ay doj, ànd ak Ababakar, lu nekk nuy daj. Moom de tàbbal nan ko yonen ci biir serwa Seydina Muhammad, jox nañ ko tooke, loolu teew ko doy kéemaan. Keroog la Yàlla wàcce yonen saaru naasi ak falaxi, moo cee ko xayru naasi. Bisub keroog la Yàlla daane kéefër, yëkkati lislaam, loolu doy nag tiitar. Duniya moo di sinul muminin wa jannatul kafirin, ñi ñaar dunu ma ne ndogal bu am Yàlla ko def te xam na di ay diw soo gërëmul gërëm naa.
Bu dégg bëccëg, suba ngoon, mi ngi génnee audio yi di dalal xelu nit ñi ak di leen fàttali mbindum Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ndax ku tedd ki daf ne maanaam ay mbindam day faj bépp tawat bu nu décrété, bépp tawat bu nu décrété. Kon am na tawat yoo xam ne wàccagul te fekk na ñu décrété ko ba pare, te ku tedd ki nee na ay mbindam da koy faj. Waaye nag loo ragal da lay gaañ, te wax dëgg Yàlla loo gëmul du la mën a faj, loo gëmul du la indil remède. Waaw, te ku tedd ki moom day malaas di mafsa. Waaw, ku tedd ki moom day sunu lépp tey ak ëllëg. Ay mbindam daf noo gënal lu nekk te dañ koo gëm.
Xoolal ma Ousseynou yow ma Ashura, moom da dan ko rey ca tooli Karbala.
Voilà, lii nañ leen indiloon tey. J'espère bien que ça a été très très pratique et que di ngeen ko mën a reprendre. Su fekkee vidéo yi ñuy def mi ngi leen di neex, abonnez-vous, likez les vidéos et partagez le maximum. Merci et à la prochaine. Bye bye.
Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën ay nabi naa la.
Yaa leen gën, yaa leen gën, yaa leen gën